Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Madame la présidente, te damaa bëgg ngeen tàccul ma ko, ngeen tàccul ma ko, parce que tey su ma ñëwee ABS, moom moo ma indi ABS. Muy une brave dame. Di nuyu tamit monsieur le ministre Abdou Mboup. Tey su ñëwee ABS, man maa ko indi ABS. Loolu day firnde rek ne ay personnes de qualité, ay personnes de valeur ñoo toog ci table bi. Di nuyu tamit sama sœur Zeyna ak monsieur le maire Souleymane Gueye, di maire adjoint maire Point E, tàcc leen ma ko bu baax, ak Khadim, l'infatigable Khadim, macha Allah, muy un jeune très engagé, ak tous les jeunes de ABS. Vive la jeunesse en action. Bàyyi ma Abdou Sène, bàyyi ma kenn, ak ñu ñu fekk ci kër gi, ñu yaatal ñu lool, yaatal ñu lool bu ñu ñëwee, macha Allah. Tey na suñ fi toogee, ku ñu ne président Abdoulaye Sylla moom mooy président coalition bi, coalition bu tudd Ànd Beesal Sénégal. Ñu jël devise bi, ñu ne unité, équité, prospérité. Unité mooy ànd, ñu joxante loxo. Équité mooy ñu réparer injustice ba ku nekk nga gis sa bopp ci société bi. Prospérité mooy naataange, Sénégal naat, jigéen ñi gis seen bopp, am koom-koom bi am, jeunesse bi tamit gis seen bopp, am liggéey. Prospérité, loolu yëpp ci nga koy dugal. Ablaye Sylla loolu la gëm, nekk un homme d'affaires koo xam ne Sénégal moo ko ñor, ñëw nag soobu ci politique bi. Su ñu waxee politique bi nag, waxuñ politique politicienne. Tey ñu toog ci table bii, dañu bëgg revaloriser la politique, parce que politique, c'est l'art de gérer sa cité. Ma leen di gërëm, yéen les femmes de valeur, yéen ñu toog fi ñëpp jàkkaar ñu ñun, ngeen nekk des actrices de développement, yàgg di liggéey, takk seen sër, di demal seen bopp, nekk des entrepreneurs, am seen i GIE, di jokkalante, di jàppalante, am approche participative et solidaire. Gàcce ngalaama yéen femmes du Sénégal, plus particulièrement ñu fi toog. Loolu nag day firndeel ne tey coordonnateur, monsieur le DG, madame la présidente, monsieur le ministre, day firndeel ne que tey ñun yéen dañ leen tàllal loxo ba dañu ne Ànd Beesal Sénégal. Kon lu bees la ñu bëgg. Kon nag suñuy commencé lu bees, dañ koy commencé ci jigéen ñi, commencé ko ci jeunesse bi. Te Ablaye loolu la wax tey, moom lu ko ñor mooy élection yi ñuy jëm, muy élection législative. Tey soo nee présidentielle mooy premier pouvoir, lii mooy exécutif, mooy premier pouvoir, lii mooy législatif, institution mooy deuxième institution. Te nag foofu lañ koy nase. Lépp lu ñu war a décider ci Sénégal njaay bi, foofu la ñuy xoolee ndax loi yi. Tey suñu waxoon tey dañu bëgg tey jii kenn du sol, jigéen du solati tubéy, ñëpp grand boobu la ñuy sol wala sër musóor, foofu lañ koy nasee. Pour wan leen rek degré importance ci assemblée, foofu la ñuy voter ay loi, foofu aussi la ñuy contrôler l'action du gouvernement, budget yi ñuy voter ci gouvernement bi, ci ministère yëpp, foofu la ñuy xoolee ñaata lañ war a saytu ne ministère bi, ministère de la femme, ah, war nañ ko dolli budget pour mën a gën a dooleel jigéen ñi.
Ministère de la jeunesse war nañ ko doole budget pour mën a gën a jàppale jeunesse bi. Su ngeen gisee ma mettre l'accent foofu, dama bëgg ngeen xam ne ni élection yi, il faut ngeen conscientiser nit ñi, wax nit ñi ne ñëpp le 17 novembre la ñëpp jóg dem voter. Mais suñuy voter, nañ voter utile. Voter utile mooy dañoo bëgg assemblée bu changé, assemblée boo xam ne ñu fay toog dañ fay nekkal askan bi, dañ fay nekkal pour les préoccupations des Sénégalais, nekk surga askan bi foofu, mais pas assemblée boo xam ne danga fay nekkal ay parti politique, wala nga nekkal fa ñu ne la voté lii nga voté, wala nekk foofu di opposé wu, xooloo ndax baax na wala baaxul. Ñun dañoo bëgg rupture. Rupture bi nag mooy lu ñu fay nekkee mooy nekk des avocats, nekk des sentinelles de la démocratie, nekk ay serviteurs de la démocratie, des sentinelles et être au service exclusif des populations, seeni préoccupations ci éducation, ci santé, ci environnement, ci femme, ci lépp. Loolu il fallait ma mettre ci l'accent, coordonnateur, parce que échéance yi ñuy dem la. Tey nag lu ñu fi indi mooy femme de valeur yi, nu ma ko waxee. May remercier madame Fidéline, nekk une brave femme, macha Allah, yàgg laa xam ci développement, presque ëpp na 20 ans. Ngay jigéen bu mun góor, yàgg di xeex, di ñafe, di jàppalante, di liggéey. May rafetlu tey sa ñëw fii, parce que bu ma la oowee ma ne la: Fidéline, man de dañ maa investir te dama bëgg tey ji yéen jigéen ñi ku may àndal moom jigéen ñee ko tax a jóg ak jeunesse bi, parce que moom dafa bëgg tey ji créer des entreprises, ku nekk dem mënal sa bopp, mu bañ a nekk financement yi ñuy joxe nga lekk ko benn fan mu jeex. Déedéet, dafa bëgg jàngale ni ngeen ñi lu ñu xam ne ñuy liggéey. May remercier aussi mbootaay commune Sicap Liberté. Du ma jékki-jékki rek commencé si yéen, yéenay mujjee, yéen fi jiitu nag. Ma gis liggéey bu rafet bi ngeen di def ca gox ba, ngeen nekk ay jàmbaar yu dëgër, ay jàmbaar fatt dëgg. Waa Grand Yoff ñu ngi fi, yoo xam ne Fatmata Badiane moo leen indi, parce que mu ngi def tamit ay action foofu, ñu ngi fii, macha Allah, madame la présidente. Donc c'est pour vous dire que ñun dañ taxaw pour liggéey ak Ablaye Sylla, te liggéey boobu pour ñu am ko, maa ngi nuyu sama chérie, sama sœur, madame Fall. Moom elle est candidate aussi dans le département de Dakar, Lalla Fall. Fatmata Badiane aussi candidate la, mooy quatrième ci liste nationale bi. Honorable mooy troisième ci liste nationale bi, man sixième ci liste nationale bi. Cheikh Tidiane aussi mi ngi ci liste nationale bi, les 10 premiers, de même que monsieur le ministre. Donc c'est pour vous dire que ñun dañ taxaw tey pour jël assemblée. Jëluñ ko pour dem di xeex pouvoir, jëluñ ko pour dem pouvoir ne ñu ne ko déedéet, wala opposition ne nii déedéet. Ñun dañ ko jël pour nekkal fa population sénégalaise. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Assemblée dañ koy ut pour nekkal fa askan bi, parce que gis nañ ne assemblée yi ñuy gis nit ñi di xeexoo wala di ne parce que pouvoir laa damay voter te jéemuma xam sax ndax baax na wala baaxul, looloo war a jeex. Ñu jox assemblée gëddëm, parce que après le pouvoir exécutif moom moo ci topp di pouvoir législatif, voilà, pouvoir judiciaire. Kon nag nañ jox assemblée gëddëm. Donc nag les femmes, ñu ngi leen di tàllal loxo. Sama wax du gudd, dama doon introduire kon coordonnateur DG pour wax que ne jigéen ñi toog fii tey ay jàmbaar fakk dëgg ñoo fi nekk, ay jàmbaar fakk dëgg yoo xam ne Fidèle wax nga ko sànq, ñu yàgg di jël seen xaalis di demalante, di jàppalante, esprit solidarité boobu looloo tax ma gën leen naw, macha Allah. Di leen wax que ne bu soobee Yàlla fi ngeen ñëw nii de, yaa ngi may ne sànq dañu yàgg nax, fii moom du ngeen gis mukk ku leen nax, loolu mun naa leen ko garanti, incha Allah. Donc dal leen ak jàmm, ñu tàllal leen loxo. Su ngeen fi jógee ngeen takk seen sëri, dugg ci gox yi, waxtaan ak Sénégalais, wax leen ne dañu ne tey jii nañu ànd beesal Sénégal. Jërëjëf.
Jërëjëf la présidente Émile Zalé, wax ji rafet na. Yaakaar naa ne femmes yi dégg nañ bu baax ci sa discours. Naxaate moom yaakaar naa du fi am avec le président Abdoulaye Sylla. Donc sans plus tarder, Nous allons donner la parole à Madame la Présidente Fatoumata Niang, donc chef de parti politique, allié du président Abdoulaye Sylla de la coalition And Beesal Sénégal.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo bi bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax tey foog naa ni képp ki nga xam ne yaa ngi fi toog, assistance bi, di nuyu tamit jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk, muy jeune dame yi, jeune fille yi, góor ñi, xale yu góor yi fi toog ñëpp. Di nuyu vraiment tamit mun naa wax ki nga xam ne mooy tey yor sunu microcentral, mooy le coordonnateur de la jeunesse de And Beesal Sénégal, sëñ Khadim Ngom. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi fi teew. Di leen di jaajëfal nag, di rafetlu bu baax tey toogaay bi fii, parce que nag xëy na yàgg na yàggul, mais tamit nag foog naa ne ndaje bi lu naan dañ naan lu ne rek lu ko yëngal ko yëngal. Tey suñ fi ñëwee, ñun ñu doon xaar tamit ngeen xaar ñu, ñu toog, foog naa ne c'est juste pour l'intérêt général. Tey du ñu nuyu kenn nag te du ñu nuyu ki nga xam ne tey mooy kilifa kër gi, kii tax ñu toog fii, ki nga xam ne tamit xëy na dañ naan moo yëngal Sénégal, kii waral lii yëpp, muy le président Abdoulaye Sylla à travers son coordonnateur national et international di Ousmane Thiam. Émile Zale wax na ko léegi, dañu nekk ay chef de parti, nekk ay ndaw. Émile bennoo la ñu xamante, muy sama mag, te foog naa ne dañ naan politique léegi dafa salte, mais politique famille dina fi juddu, tuddante doom dina fa am, mbokk dina fa juddu, leneen ak leneen dina fa juddu. Moo tax damay daanelee, damay commencer moom fu mu daanelee, mooy politique naxaate. Foog naa ne ñi nga xam ne dañoo ñëw, ñun bennoo la ñu nekkoon pendant 12 ans, ñun Macky Sall lañu doon àndal en tant qu'allié. Mais xam nga nit sooy ànd ak nit, yaakaar mooy tax. Nit suy dem ci sëriñam sax, yaakaar moo tax muy am sëriñ. Yaakaar mooy tax nit di jël doomam di ko dugal école, di def si moom alal pour su màggee tekki. Yaakaar moo tax nit di am wasila. Yaakaar tey moo tax ñun ñu bàyyi lépp li ñu doon def, ànd ak le président Abdoulaye Sylla. Te tamit nag yaakaar boobu ñun dañoo jàpp ni du tas, parce que dañu ànd ak gor. Tey Émile, soo nee ànd naxaate boobu dafay jeex, ñun fu ñu ànd 12 ans lañ fa def, duñ fa xalab, suñ fa xalapoon sax ngeen jéppi ñu. Man je suis PCA ak Macky Sall, je suis directeur général, chef de parti là, malgré mon jeune âge, mais lu ñu neex lu ñu naqari, c'est derrière nous. Mais ba ñu bés ba ma toogee ak Abdoulaye Sylla, il a su me convaincre. Lu tax? Parce que moom dafay incarner profil yu bëri. Maanaam su may wax incarnation, si lan laay koy waxee? Soo xoolee côté religieux, maanaam si religion, diine, soo demee diine, Abdoulaye Sylla, malgré son jeune âge, nga dem Tivaouane, nga dem Touba, nga dem Ndiassane, nga dem Louga, foo munti dem, këru kilifa diine, jàngu bi, foo munti dem, ñi ngi wax lu baax ak lu rafet lu mu fa def. Soo demee Touba, xabru sëñ Fallou, def na fa 2 milliards 800 millions si xabru sëñ Sidi Maxtaar. Nga dem Gàmmu, nga dem Tivaouane, dina fa def plus de 1 milliard. Donc kooku bo ñëwul ni damay féete, dafa ne ma damay yemale ñëpp. Ñu ñëw ci jeunesse, xale yi, mun nañu wax le président Abdoulaye Sylla, ku ko xam da nga ko xam ci champion économique bi mu doon. Moom dafay nekk le PDG de Ecotra. Ecotra, c'est un groupe bi nga xam ne dafay regrouper plusieurs entreprises nationales et multinationales. Tey Ecotra maanaam mi ngi recruter 2000 à 2500 jeunes, mag, ndaw, toutes les nationalités confondues, mais mu nekk emploi direct et indirect. Kon kooku mun naa wax ni ba muy participer ci économie réew mi, xaarul ba bëgg réew muy doog a jóg pour lijjanti Sénégal. Tey suñu ñëwee ci jigéen, mais Abdoulaye Sylla, sooy dem centre de dialyse bi nekk fii nii rek, pas Dalal Jàmm, centre de dialyse bu mu inauguré récemment, zone de captage ci Grand Yoff, jigéen ñi, mag ñi moo tax mu def ko. Te foog naa ne su koy def, c'est parce que yërmande bi mu am, maanaam sa côté humain bi ne ci moom, bi mu am ci population wu Sénégal, moo tax mu def ko. École bi nekk fi muy Etika, Abdoulaye Sylla da kaa jël may ko jeunesse su Sénégal. Loolu dafay baax nit ñi di ko xam. Ay réalisation su ma ko doon lim fii ba suba du jeex. Maanaam ñun conviction yooyu ñu amoon, jàpp ni nit war nga liggéeyal sa dëkk te doo xaar politique, moo tax ñun ba ñu ñëwee ànd ci dans la coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk ay chef de parti, bàyyi suñu lépp.
Sans condition ànd ak moom, ñëw ñu laaj ko dara, du lenn la nga xam dañu ñëw ne ko en échange li la ñuy laaj si yow, du poste, du xaalis, du dara. Dañu ñëw def don de soi. Don de soi boobu tey moo ñu fi indi. Donc di wax ni rek pour gën a dalal xelu fidèles yi, naxaate boobu amul si Abdoulaye Sylla. Maintenant nag suñuy ñëw, ñu ñëw si wàllum politique. Dëgg la, bëggoon na si présidentielle yi, demul, législative yi ñëw. Mais soo bëggee tey ñun ñu toog ànd ak moom mu woote pour ñu dem si législative yi, su ko neexoon du ko woote, parce que mi ngi jiite des milliers, des centaines de Sénégalais wala des étrangers dans ce pays. Mais dafa bëgg indi lu bees, d'où la coalition Ànd Beesal Sénégal. Dañoo bëgg assemblée bu bees, dañoo bëgg ay jikko yu bees, dañoo bëgg vraiment toogaay bu bees ci réew mi. Naam, li fi nekkoon mi ngi fi, duñ ko xalam, mais dañoo bëgg dolliwaat ci li fi nekkoon, mais li gën nag. Moo taxoon ñu ne daal ci gàttal dañuy ñaan fidèles yi ak képp ki ñu fi àndal, parce que quand même nag sànq ba nga toogee ñu fekk ñu fee ñu waxtaan, xam nañu gaynde nga, xam nañu jàmbaar nga, parce que jàmbaar weesuwul dëgg yi ñu wax. Te xam nañu tamit nag jigéen bu am pas-pas la, jigéen bu gëm boppam la. Gëm sa bopp weesuwul bañ ko laajee jiitalul intérêt de, moom dafa ni sama mbooloo ak ñi ma àndal lu ñu d'accord si laa d'accord. Kon xanaa de loolu mooy góor. Mais ma leen di wax nag ñu gën a gore ngeen fi fekk ndax ki ñu àndal. Donc dama bëgg rek, foog naa ne ay montre yu bokk heure ñoo mën a ànd. Ñëw leen ñu ànd si àndu ngor, ànd nawle, ba nga xam ne fii assemblée bii nga xam ne moom la ñu sabab ànd fa ak le président Abdoulaye Sylla dem fa, ñu am fa le maximum, gagné assemblée bi, indi fa jikko yu bees, indi fa comportement bu bees, indi fa assemblée bu bees pour mën a taxawal askan bi ci anam bu bees a bees a bees. Jërëjëf.
Ma bëgg ngeen tàccu ma pour le jeunesse.
Suñu sëriñ.
Coordonnateur Ousmane Thiam Babel Demba Thiam borom le coordonnateur national war naa mën a ne ngeen tàccul ma ko Seydina Ousmane. Président Ablaye Sylla nag wax ci moom mën naa gudd, mën naa gàtt, ndax ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha def, ni mu ko doomoo, ni mu ko tafe ci boppam. Waaye Ablaye Sylla ni mu def Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne si Cheikh Mouhamadou Bachir mooy baayam, Xaadimay baayam, Cheikh Mountakha mi nga xamante si jàmm ak jamono Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaye nag ni mu def le président Ablaye Sylla, waaye Ablaye Sylla ni mu def Touba ak li ko wër, Touba gépp ngi ci ginnaawam. Bu yàgguloo rek, tout récemment, loolu doy na ci sëkk misaal. Le président Ablaye Sylla, bu ñuy wax ci moom ba suba duñ doyal, waaye nag mën na noo bañ a jeexal, ndax bu ñuy wax social, képp kuy social yaakaar naa mi ngi ko jëlee nag ci président Ablaye Sylla. Madame wax na ko léegi, waxuma jalis, waaye néew gi doole yi ni mu leen def, ni mu dimbalee nit ñi, xàmmewul xàjj ak seen. Buy def du ni fii laa koy def wala fee laa koy def, day def rek ca Yàlla tax. Le président kooku mooy jëfkat. Jëfkat nag jëf ci ca Yàlla tax, Yàlla moo lay fayal boppam. Moom nag mun na ko fay, waaye nag Yàlla nga koy bàyyi nag mu fayal ko boppam. Mooy nuy baax monsieur le ministre, dégg nañ sa jaloore tey le président Macky Sall, tey le président Macky Sall jooy nañ ko, waaye li def Sénégal yaakaar naa ne li fi jël PSE bi man ko defati fii Sénégal, ah di nga dox dem 100 ans, waa di nga dem 100 ans nag te doo ko mën a réaliser, ndax jom la ko defee ak fit ak ngor ak bëgg Sénégal. Noonu la ko defee, nga nekk fa nag liggéey fa liggéey bu sell. Waaye nag sans plus tarder damay dugg nag ci Fideline, Fideline Ndékki, Fideline Ndékki.
Ñu ngi ànd ak Nogay Seen, tubaarakallaa, ñu ngi lay nuyu di la ziar, borom Pikine, borom Grand Yoff, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Su ma jógee foofu maa ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi jug ànd ak Fideline Ndékki. Kooku mooy jàmbaar fàkk tëdd. Yow Fideline Ndékki koo yëkkati day jóg. Yow yaa tax ñu jomma ma, yow yaa tax kenn ko yëgul jëkkëram, yow yaa tax kenn xëyul xeex këram, Yow yaa tax ñuy daanu, yow yaa tax ñuy tiitaru, yow koo yëkkati day jóg. Bu fekkoon muy nelaw sax danaan bërët sol yéreem te du sangu. Ku tàccu lii Fideline Ndekki, tubaarakalla maasàllaa, maa ngi am mbégte ci Fideline Ndekki di wax ne ki la woo daf la fekk ci social, ki la woo dafa fekk ngay dox ak yelleefu jigéen ñi, ki la woo dafa fekk ngay dugg ci biir gox yi, ci biir gox goxaat yi, di xool ñi nga xam ne xamuñu seen ak yelleef ci biir réew mii, nga génnee leen, won leen, xamal leen luy seen ak seen yelleef ci réew mi. Kooku mooy Fideline Ndekki. Tubaarakalla maasàllaa. Ablaye mii woo la tey, social lay def, social lay wax, ci social lay dox, waaye woo na ki nga xamante ni social rek la xam. Fideline, ba nga juddoo ba tey, ba ñu la santalee ndékki rek nga xam ne kooku social la, ndax ndékki daa riis. Ku yeewu di nga ndékki sa kër. Fideline Ndekki, yaa ngi ci leget yi. Fideline Ndekki, yaa ngi yëkkati si ay millions di ko lebal femmes yi te naan leen liggéey leen ngeen jàppalante. Fideline Ndekki, lu baax lu ne nga ànd seeg ñun, nga ne leen jug leen daw bu kenn toog. Fideline Ndekki, jeeg jëpp a takk seen digg ndax yow. Woo nga jàmbaar, woo nga gor, woo nga garmi, woo nga liggéeykat. Xam nga lu tax ma wax la lool? Fideline Ndekki, am nga leget Géejawaay, am nga leget Parcelles unité 26, unité 6, unité 7, unité 8, unité 9 ba unité 20. Cambérène am nga fa leget, Grand Yoff am nga fa leget, Pikine am nga fa leget, Caaroy am nga fa leget, Keur Massar am nga fa leget. Fideline, Sodima bee am nga fa leget, Daaro Misel am nga fa leget. Am na ñoo xamante ni tey présidente yoo xam ne ñëwuñu ndax dañoo am empêchement, waaye Fideline koo woo da lay wuyu. Waa Wakaam du ma leen mës a fàtte benn yoon ndax yéen a njiit, yéen tànkam lu wu leen Fideline ci lenn, fu mu leen woowee ngeen jóg. Fideline Ndekki, yow ku la woo am ndam, ndax yow da ngaa judd ci ndam, màgg ci ndam, yaroo ci ndam, yow ku la woo day am ndam.
Nee ko man maay laa jox yow ndekki, buñ la tuddee ñu ne kat bokk ci kon ñu dañuy lekk riba. Ndax ñun macha Allah tubaab dañoo ñëpp nga face à ngay def lu baax di wax lu baax ba ngay génne sa soble pomme de terre di ko joxe tabaski.
Conteneur lay gaare, booy wàccee conteneur ngay gaare, danga naan du ma indi camion, conteneur laay jox ndax samay nit daje. Tubaarakalla maasàllaa. Fideline mi ngeen woo, ki ko woo ba mu ànd ak moom. Fideline, ku dof dof lu ba am Fideline, ku dof dof lu ba am Fideline, ku dof dof lu ba am Fideline, dootoo ko defati, dootoo ko defati.
Fideline ñoo fidèle ci yow, Fideline. Fideline ñoo
Bu leen laal laalaate, bu leen laal suñu xol bi.
Tubarkalla macha Allah ay sata.
Waaw.
Waaye tubarkalla macha Allah, doom ju baax ji. Am na ñoo xam ne xamuñu woon financement, waaye Fideline xamal na leen ko.
Loolu am na, fa laa doon ñëw.
Kon tubarkalla macha Allah, yeggaleel doxalal.
Bilaay seen xol yee sedd. Fii ñu toog nii, ñi fi toog ñëpp bëgg nañoo wax ci Fideline, ndax Fideline moo leen won yoon bu baax. Kon Abdoulaye Sylla bu jógee woo Fideline Ndekki, may leen ma tuuti ma yeggali. Ñun bu ñu doon fanaan dañuy fanaan, ndax Fideline fu ñu fanaan moo dañ fay fanaan. May ma tuuti ma yeggali. Fideline Ndekki, Abdoulaye Sylla mii la woo, barki sëñ Fallu Mbàkke dal na ci. Waaye nag lii neex na neex te day neex. Xam nga lu tax? Dañoo bëgg Ablaye Sylla toog, ñu toog, ñu jàkkaarloo moom, mu wax ñu li mu bëgg, ñun ñu wax ko li ñu bëgg. Ndax xam nga lu tax? Da ngeen ñoo tontu te waxaguñu ak yéen. Ñii dañ ñoo tontu te waxaguñu ak ñoom, ba pare ñu ñëw toog jàkkaarloo ñoom, ñu loqati suñu lanc. Xam nga lu tax ñu loqati suñu lanc? Ñun dañoo yàgg ci yoonu politique, ñun dañoo daw ba dee. Te barke sëñ Fallu, ku fi falu ñoo la fal. Fii ku fi falu ñoo la fal.
Fii ku tiitaru yëkkati sa dënn, fëgg sa dënn, nga ne man la, ñun ñii la. Waaye nag xamuñu gëddu jigéen ñi, te dañoo bëgg képp ku ñuy jàkkaarloo intermédiaire soxlaatuñ ko. Ñun dañoo sonn ci intermédiaire. Abdoulaye Sylla daf ñu soxla fi di leen nekki du yow kese yaay toog ak moom. Bëgg nañ nag loo bëgg ñu bëgg ko, foo dem ñu dem fa. Boo ñu nee demal fecc àll ba fekk gaynde gu xiif nga ruux ko mu tëb, dañ koy def ndax am nañ fitam. Waaye Abdoulaye Sylla daa bëgg nga jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom. Ñun nañu toog ñu wax ko lu ñu bëgg, mu xam ñun ñooy ñan, mu jox ñu suñu gëdd, ñu delloo ko li mu moom, ànd ak moom fal ko mu nekk président assemblée. Wasalaam.
Yàlla la la ca joxal Adja neex am Adja.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu santee Yàlla julli ci Yonent bi tedd, waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di nuyu nag Ablaye Sylla, di ko yéegal yéeguwaay ca kaw a kaw. Ñun dañuy wax rek wax bu gàtt, ndax Fideline daf ñu ñor, Fideline daf ñu ñor. Fideline ñun dañuy wax ci moom ba suba. Fideline bu ñu woowoon 4 heures du matin, ñun dañuy daw, dañuy daw di wuti fan la Fideline ne, àndandoo moom ba mu jeex. Gis nga kii mooy gor, kii mooy jàmbaar. Waaye
Bu waxee rek mel na ne wax naa, ndax sama maam la. Waaye nag li mu ne ànd 20 ans, doom ya ñu am kenn ku ne sëyi nga. Kon nag njiglaayam laa may géwélam nag di léppam, du dem ba ñëw di ma nettali, déedéet. Fu mu jëm man lay woo, jiital ma, teg ma ca kaw ca kanam. Yow ndekki dama lay ñaanal rek, loo dugg yal na ca Yàlla dugg ci kàttanu suñu borom. Tey wax ji du bari, dama lay bàyyi nga yeggale, parce que mbooloo mi yëpp kenn ku ne xam na Jaara Mbay ak Fidèle. Kon nag lu yàgg rek dëgg la, ku fi nekk maa la fi indi. Kon yow boo ma jiitalee fa xasaloo ma benn yoon bii, dama lay ñaanal loo dugg yàlla ci Yàlla dugal loxoom ci kàttanu suñu borom ak sa biir. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Nañ bàyyi la présidente Fidéline Ndekki mu jël kàddu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum waa président bi toog fii yéen ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu sama bàjjenu doom ku ma bëgg lool. Nuyu naa la bu baax Émilie, yaa ngi ci jàmm? Am naa la de, waaye tey politique la ñuy wax, duñu wax bokk. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu jigéenu jàmbaar yi nag, jigéenu jàmbaar yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ñu ngi jéggalu si guddee bi, ndax nag tey ku ma waxoon naa fi taxaw sax du ma ko gëm. Tey ba mii bu mu ñëwee daf ma ne fommal programme ndax damaa xaw a feebar. Ma ne ko gor sa wax ja, nañ góorgóorlu rek yegg fa. Looloo waral ma guddee ñëw. Di nuyu présidente yëpp, ndax présidente yi ñooy doole nag, ndax benn lam du yëngu, ndax su ma jógee rek ñoom ñoo tax, ndax ànd 2009 ba tey du ànd ñaari fan. Ma leen di nuyu, di leen ziar, lekkati fi nekk yépp nag, su ma limee damay juum, ndax yéen ñëpp samay nit ngeen. Di nuyu suñu porte parole, kii mooy suñu porte parole Aïssa Daan. Di nuyu suñu yaay bàjjan Lison, bàjjan gox la Parcelles Assainies. Di nuyu maam Nogay, suñu yaay, suñu mag, suñu lépp, fu ma leen yëkkati dañuy jóg. Di nuyu taa Anta, sama yaayu bopp, nuyu naa leen yéen ñëpp, ndax mag ñi rek laay nuyu, di gestu nag, di nuyu samay sëriñ, nuyu naa leen, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan si yéen. Nu ma leen ko waxee barki démb ak démb, ndax démb maa ngi passé ba 1 heure du matin te damaa feebar, ñoom ñëpp xam nañ loolu. Waaye dama ne wat gaal ak yéegoo, ndax suñ dul waxtaan rek réeroo day am. Démb heure bi maa ngi kër Fatou Diallo ba guddi, wër na Yàlla laa la woo téléphone, man awma heure si ñoom, heure bu ma leen neexee woole. Ma ne leen nag dañuy dem si Émilie, ndax daf ñuy booleeg leader am, ndax loo wax danga koy waxaat. May leen Émilie nag sama lépp la, man ñeme naa ànd ak moom, waaye yéen su ngeen àndul ak moom dama ànd ak moom, ndax yéen la am. Lii laa leen wax démb. Ma ne leen nag dañoo ànd lu yàgg te gisuma Émilie. Tey su mbokk amee damay daw si moom, Tey su politique amee, yéen rek laa yaakaar ginnaaw Yàlla. Sànq bu ñu duggee si biir, loolu laa leen wax, samay mbooloo luñ bëgg laa bëgg, luñ bëggul bëgguma. Ndax nag joxuma leen 100 francs, joxuma leen dara lu dul su ma ñëwee sax may leen jox leen ma paas, damay ñibbi. Kii génn 200, kii génn leen, te dama koy yor sama poset. Waaye loolu mooy ànd. Ànd balaa muy neex ngeen di kaf di ree. Financement yooyu yéen a ko moom. Ndax tey su ma nee présidente laa te jéemuma, kon dootuma présidente. Présidente da ngay jéem, soo mënul lépp tam da ngay jéem. Dëgg Yàlla, ngeen nangul ma ko nag. Su ma indee dërëm ngeen jël, su ma indee juróom ngeen jël. Lu ma leen wax démb rek, àndaguñu ak Ablaye, dañoo ñëw pour waxtaan ak ñoom. Comme nu ma ko Émilie waxee laa leen ko waxee, dara dem si. Ndax nee na ma Ablaye day jóg si jigéen ñi, yónnee ma liste bi, ma yónnee ko liste bi yépp. Fu ma toog si présidente wan ko liste bi, ndax noonu la ñuy àndee. Ndax du ma wax ak Émilie fii dem wax ak yéen fee, du ma ko def. Li seen liste yépp a ngi si Émilie. Kon tey su ma ñëwee ñuy ñëw, Émilie ne dafa bëgg ma ànd ak moom, man yéen laa laaj. Lu ngeen wax rek laa wax. Maa ngi leen di déglu, ngeen tontu ma balaa may jóg. Lu ngeen wax rek laa wax. Su ngeen nee déet ma ne déet, su ngeen nee waaw ma ne waaw.
Mbaadu.
Mënaguma wax lu leer ndax dañ maa imposé démb. Ku mel ni Fatou Diallo dafa mel ni mooy caatu groupe, waaye dafa lakkale. Nee na ma dañ ñoo nax daaw si Ablaye Sylla. Tey ñu bëgg a ñëw gisuñu Ablaye Sylla, bëgg ne dañ koy politique am. Yéen a yaa ma wax lool wala wax leen ma lool? Lii ngeen ma wax.
Ñëpp la ko wax.
Ah, léegi nag ñu ne ñoom dañ bëgg a jàkkaarloog Ablaye, du question xaalis, du dara. Ndax nit soo yoree leket, soo ko def jàppalul dara, jàppaloo mbooloo mu nekk si ginnaaw. Ñoom loolu lañ bëgg. Kon tey loolu lañ ma wax, loolu laa leen di jottali. Ñoom Ablaye lañ bëgg a toogal jàkkaarloog moom. Te loolu laa bëgg. Émilie, dama bëgg ñu jàkkaarloog Ablaye, ndax nee naa ñoom ñooy sama xol, Yàlla seede na ko, ñooy samay mbokk, ñooy samay lépp. Ndax koo woo mu jóg, amoo fayam. Kon ñoom luñ bëgg rek laa bëgg. Loolu lañ wax, nañ jàkkaarloog Ablaye, jàkkaarloog moom, Ablaye wax ñu dégg. Te loolu laa leen wax ci biir. Kon loolu question boobu dama leen koy bàyyee ba ngeen jëlaat parole. Ma leen di wax nag, jigéen ñi ay jàmbaar la ñii. Lu tax ñu tuddee suñu bopp jigéenu jàmbaar ñu ñoo ko xam. Ndax balaa ñuy commencé suñu groupement, Fatou Diallo moom may wax, moo commencé si màggal Touba. Fu màggal Touba jotee mu invité ñu ba muy ñetti yoon. Ñeenteelu yoon ñu ne ma Fideline tey yaay dem si Noël bi. Lii moo indi suñu groupement. Kon xamante nañ. Ndax ñu xamante rek ñooy mën a yàgg. Suñu xamante woon duñu yàgg.
Julli géej gi ma woote.
Julli géej gi dañuy dem kër Mati, Mati teral ñu. Kon ñun fépp lañ bokk. Man Touba su ñëwee Jaara Mbay yóbbu ma, Tiwaawan su ñëwee keneen yóbbu ma, kon man fépp laa bokk. Kon jigéen ñi luñ bëgg rek laa bëgg. Porte parole dangaa wax sànq lépp, moo tax mënatumaa dugg ci lépp. Lu ma gën a ñor rek mooy lu ñu ma yóbbante. Émilie, yow nag dama lay sant di la gërëm. Aw ma sa fay de. Heure bu ma wootee Ngoyaan ndax dañoo bëgg programme, yaa fay jiitu toog sa kaw. Heure bu ma wootee leneen, sa enveloppe ñëw. Yaa ngi dégg, luñ la woo nga ñëw. Kon luñ la daan wooyee ngay ñëw, loola tax nga woo ñu tey ñu déplacé wu. Da ngay indi sa doole, indi sa lépp, def sa déplacement. Kon tey jii su ma sañoon man Fideline, lu xale yi bëgg laa bëgg ngeen defal leen ko. Ngeen jàpp ñu jàkkaarloog Ablaye, toog waxtaan, dugg ci terrain bi.
Ñu ànd liggéeyandoo.
Lii daal lañ laa bëgg.
Xàccandoo dóorandoo.
Wax dëgg Yàlla, ndax xale duñ def lu ma yëgul, man du ma def lu ñu yëgul. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp. Ndax tey ñoo fi jiitu de, yow xam nga loolu. Ñëw nañ depuis 4 heures bu nga wax, man maa ñëw 6 heures. Kon aw ma seen fay. Bàjjan li son aw ma sa fay. Tey ba mii fi taxaw léegi dañoo dëkk dëkk bu rafet. Man xamatuma ñaw nu muy fay ndax tey ba xaw ma ko, chaque jour ma wax ko. Tey ba dafa ñëw, déedéet du daanu parce que ay frère lañ ak sœur. Tey ba dafa dama ñëw fekk ko sa cité ba, ma ñëw fekk ni xool ko ni moom politicien la, day def développement. Man maa ñëw ba si moom ne ko tey ba damaa bëgg ñu ànd, ndax nag mbooloo mooy doole. Mu nangul ma ko baax lool nag. Tey ba heure bu xëyee ñëw na sama kër. Tey ba maa ngi lay sant di la gërëm ci sa digg mbooloom yépp. Su ma jógee foofu di ñëw si aji sama sœur, Sama xarit, macha Allah, aji mi mooy présidentu lu ma la wax sànq si biir femme de ménage yëpp moo toog nii. Rokkay, Rokkay baax na, Rokkay yaa ngi nee dëggu na te lu mu la wax lay def. Nee naa la sànq ñun femme de développement dañoo ànd, waaye tey comme danga maa woo, aji rek laa mën a woo, woo tey la ku nekk ànd ak say mbooloo ñu dem. Tey loolu lañ def ba ñu déggoo si ay kàddu. Lu ngeen bëgg nag, képp koo fi gis rek am na ku mu leen war a indi si présidente yëpp, ñëpp nag. Njilaan, mënumaa toog te duma la tudd ndax sama xaritu mag nga, baax lool, bëgg ma.
Borom wakaam.
Dëgg Yàlla, maa sonn sax nii. Émilie, maa ngi sant di gërëm, wax ji waru gudd, waru gudd. Kontaan naa di xaar seen tontu si xale yi, ndax loolu doo nga ma fi téye fu mu toll nii. Kontaan naa.
Yaay ñi laan du mooy sa yaay.
Jërëjëf sama mbokk yi, kontaan naa ci yéen.
Jàmbaar ji naxuma yaaye, kër baay la doon dee jàmbaar. Lu maara kuma, waj ma, ba maara kuma, sato maara kuma, aaye, kiya ko ne Rasulullah xayra xalqillahi. Jàmbaaru yonent baa ngi nii. Tey laa lay bàkk, tey laa lay jiin, woyal la yeela. Yele du ma ko woyal baadoola, du ma ko woyal baadoola. Sama xëy sa faal, sama xëy bi si njaaye, sama xel day dem ci dogo bi ci berko. Yaay jàmbaar.
Baal leen ma rek, dafa gudd. Yéen dama leen di invité après, yéen dama leen di invité après, maa leen di invité après. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Abal ma micro ma tàgg la nga jox ma xaalis.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Delphine, Delphine, Fidéline.
Waa mbokk yi, Salaamaaleykum.
Ndekki. Fidéline Ndekki, dégg naa.
Mbokk yi, nañu àndandoo déglu nag, nañu toog te dégloo.
Déglu, dégg naa sa wax bu baax, waaye damay dalal sa xel, damay dalal sa xel bu baax. Li ma lay dalalee sa xel mooy ñi la naxoon, yaakaar naa ne Émilie bokk ci woon de. Am de ñi la naxoon, Ousmane Thiam bokk ci de, defe naa. Te boo ma soxlaa man, mën nga maa xaar ca arrêt clando ya, bu ma tourné rek, boo taxawee ne ma taxawal. Kon xam nga man xam naa la yow. Mbaaw ci sa Adja Mariam Diop ca arrêt clando ya, boo ma soxlaa mën nga ma faa xaar. Kon man jàpp naa ne du ma la nax. Maa ngi leen di nuyu nag bu baax a baax a baax. Soxna Rokhaya Tall moom, yow moom dinañ mën a def man ak yow, ndax nit da ngay am responsabilité, am fulla, am fayda, taxaw. Loolu la ñuy doyee. Li ñu nekk nag élection législative la. Luy élection législative mooy tabb ay député yu ñu war a tawal ca péncum ndaw réew ma. Ci élection yooyu la ñu nekk. Nekkuñu ci élection présidentielle, nekkuñu ci élection maire. Élection bi ñu nekk day élection bu sérieuse, ndax élection la boo xam ne ci la ñuy voté li nga xamante ne yéen ñi nga xam ne yéen ay wuyoo femme de ménage, nga xam ne bu kër yi stable yéen la, bu dee changer seen statut, Assemblée nationale lañ ko war a yóbbu, porté ko, ñu voté ko. Jigéen ñi nga xamante ni dañoo vulnérable, bu ñu buggee dëgëral seeni tànk, dañoo war a yóbbu projet de loi Assemblée nationale, voté ko. Ci élection boobu la ñu nekk. Élection boobu nag, defe naa ne président Abdoulaye Sylla dafa baax, am yërmande, gëm boppam rek moo tax mu naan kaay leen ñu àndandoo. Mais ñun ñoo ko waroon a fekk mu toog, ñu ne ko kaay jiite ñu, ñu àndandoo dem. Ndax koo xam ne mooy nitu, mooy kilifa politique boo xam ne xabru sëñ Fallou day, defe naa ne ku nekk dégg na ko. Moo ko def de. Boobu buggul woon ab politique de. Ku nekk dégg na xabru sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Bu gàmmu jotee, fu nekk fu këru diine am ci Sénégal gii, dana fa dugal ndawal ak la koy defal. Dafa yaakaar ne kooku bu jógee taxaw ni bëgg naa réew mi, jàpp naa ne mën nañ koo gëm ni bëgg na réew mi. Kooku nag moom moo defar suñu liste, jiite ko. Soxna Delphine, may dalal sa xel bu baax. Ki ñu àndal du nit kuy naxaate. Ku ñu àndal Man de bi ma ko xamee léegi mosuma wax lu teggee ko. Ki ñu àndal du nit koo xam ne di wax lu nekkul ci moom. Ki ñu àndal du ragal, du kuy làqatu. Yii moom man mën naa koo seede si moom. Maa ngi nuyu suñu sœur Zeynab Bamba bu baax, nga xam ne moom ci conseiller en communication président yi ci la bokk. Yéen nag dama leen di gërëm parce que jigéen ñi ñooy gagné élection. Léegi nag dama bëgg ñu waxtaan rek, bu ñu réeroo si fii diggante fii ak élection. Yéen dama leen, yéen invité naa leen dimanche, dañuy lancer suñu coalition teeru bi.
Ñun engagé nañ, fii lan bokk léegi.
Yéen ay jeex na. Delphine, Fidèle, sa coalition baa ngay tas de, am na ñu ñëw de, tey ngaa ñëw.
Non, ñun ñëw na.
Yéen ñëw ngeen. Xam nga li tax ma bëgg ñu àndandoo? Ñun li ñu nekk du élection législative bii rek, bu jeexee ñu fantasisoo, déedéet. Ku nekk xam na ni président dafa njëkk a teg lu ñuy wax C50. Man bi ma ko nee C50 mooy lan, mu ne ma C50 mooy syndicat wu patronat. Ma ne ko ah, yéen ngeen am li ngeen di am ba pare. Mu ne ma déet, defal ndànk. Syndicat patronat bi xam nga noo ko déggee? Ma ne ko waaw. Mu ne ma jaaykatu gerte bi, maire bi jaay gerte, kii cuub, kii jaay gerte, ba ci man mii di président Ecotra ñoo ci bokk yam. Xam nga kooku tey bu la nee kaay ñu àndandoo, du kuy dem bàyyi la. Ma ne ko président, lan moo tax nga bëgg a dugg ci politique gannaaw ba nga xamee ne yow Yàlla defaral na la lépp, yow Yàlla defal na la ko, lan moo tax nga bëgg a dugg ci politique? Mu ne damaa jaar ci sama àdduna fi ma jaar, bari ay fakk-fakk ba àgg fi ma àgg. Ma jàpp ne sama rakk yi war a ñëw, sama doom yi war a ñëw, war a nekk ay entrepreneur, war a nekk ay champion ci secteur privé, man damaa war a faxas yoon bi ba yooni gàkk-gàkk ak dëkk yi nga xam ne fekk naa ko ci yoon bi, ma puusal leen ko. Kooku nag su jàppee ne jiital na ab liste, liste bi ñu jiit ñu ci jigéen ñi, ñu teg ci suñu bàjjen Woré Sarr, ku nekk xam na ko ci fulla, ci fayda, ci taxawaay. Waaw, Woré Sarr. Woré Sarr yi nii mooy moo topp ci ginnaaw président Abdoulaye Sylla.
Ñun daal suul nañ suñu tànk.
Xam ngeen ni kooku parewul pour naxaate. Man mi Alaaji Ousmane Thiam Kébémer maa ci topp. Suñu jeeg bu rafet bii nga xam ni moo nekkoon président, moo nekkoon directeur général marché d'intérêt national bu président Macky Sall, ñëw ànd ak Abdoulaye Sylla. Soxna Lalla Fall mii nekk ci listu Ndakaaru Njaay bi, nga xam ni sànq mi ngi lay wax boppam, waaye bu la waxoon boppam dëgg nga xam ni kilifa la. Suñu mbokk mu baax mii di soxna Émilie Zale mi ngi fi bokk ci liste bi. May fàttali ne keroog ba ñuy defar liste bi, fu ñu waxee wax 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 ne Émilie Zale, président ni tegal leen ma ko fii parce que damaa bëgg sama liste bi ñëpp gis ci seen bopp. Man nag ñii dama leen a xam, ndax man sama xarit ki nekk sama xarit mankaañ la, muy Alexis Campal. Ñii xam naa leen bu baax a baax a baax. Delphine mii ndekki mii xam naa ko bu baax a baax a baax. Moo tax daal damay dalal seen xel bu baax, ngeen xam ne ñun dañ leen a woo pour ñu àndandoo ak yéen liggéey. Liggéey bi ñuy liggéey ak yéen nag du élection yi rek moo tax mu jeex. Dañuy àndandoo ak yéen ci élection yi, bu élection yi jeexee ñu àndandoo ak yéen, parce que secteur privé bi la président gëm, te secteur privé bi mooy jigéen ñi, mooy ñi nekk ci kër yi, mooy femme de ménage yi, mooy menuisier yi, mooy commerçant yi. Loolu pour il faut ñu valoriser ko. Ni ñu koy valoriser mooy dañuy porter à l'Assemblée nationale. Bu fekkee Yàlla may nañu ñu am majorité, dañuy porter à l'Assemblée nationale ay textes yoo xam ne mooy réformer Sénégal. Parce que Sénégal nag bu bees bi, boo déggee ñu ne la àndal beesal Sénégal, mooy textes yi li ci ëpp ay 1960 la, ay 19 boobu ak léegi réalité bi am ak réalité boobu du benn. Te Assemblée nationale kese la ñu mën a porter texte, dugal ko, député yi voté ko, moo muy loo xam ni wër na askan bi yëpp. Looloo tax ñu leen di woo. Soxna def Delphine, jotaay bi dina am, man maa la ko wax. Li ma mënul wax nag mooy wax ca teel mucc ca rafet. Li ma mënul wax nag moom mooy suba la, ginnaaw suba, ginnaawaat suba, xaw ma ko. Waaye sa yóbbante moom président dina ko jot, te jotaay bi man maa la ko wax fii ci biir mbooloo dana am. Waaw, bu dee loolu rek mooy seen doléance moom, ngeen dalal seen xel. Léegi nag li ci des mooy dañoo bëgg ngeen campagne, ndax yéen ñii ci seen campagne, soxna Delphine si la falu Émilie Zale mi départ, parce que moom ci liste nationale bi la nekk, ci la falu Fatmata mii ci la bokk. Cheikh Ndiaye moom bu faluwul garaaw, ndax ni ngeen koy gisee nii, Cheikh Ndiaye moom bu faluwul garaaw. Non, moom ay hélicoptère la, da nga koy yóbbu Assemblée nationale mu fay wax waxi hélicoptère. Moom bu faluwul garaaw. En tout cas daal dañuy dalal seen xel bu baax, di leen wax ni leen ñun liste bi ñu am liste responsabilité la, liste la boo xam ne dañu jël engagement pour taxawu Sénégal.
Ndax Sénégal, ni ko nit ñi waxee léegi, ñetti pouvoir la: pouvoir exécutif, pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif. Te pouvoir législatif boobu dafa am solo ci réew mi, ndax moom mooy permettre ni dund bi war a nekkee, moom mooy permettre bu ñu juutuwee, bu ñu juutu, xam naa gars yi xam nañ juuti, suñu juutuwee ba ngoon wala ñu patente ba ngoon wala entreprise yi dem fay impôt sur le revenu ba année bi jeex, ñu juug alalu Sénégal googu ne dañ koy séddoo. Waaye loolu nag ñeneen fay toogal bu ngeen ko tànn. Dama ne liste président Ablaye Sylla bi, damaa bëgg ngeen bàyyi ko xel.
Mooy bi wóor de.
Ngeen nekk ci campagne porte à porte, seen doléance yëpp nag moom président dina si jot. Te dama leen di rassurer, Ablaye Sylla defkatu lu baax la.
Dëgg la, loolu moom kay de xamul ñëpp, waaye ñëpp a xam kay.
Ablaye Sylla, voilà, Ablaye Sylla defkatu lu baax la. Dina ma wax ni ma dégg naa diw dafa feebar, demal jox ko nangam, bu ma ci tudd, bu ma ci feeñ. Kooku defkatu lu baax la, kooku defkatu lu baax la. Kooku du kuy naxaate, du kuy wuruj, du kuy luubu, du kuy manipuler. Waa te bu loolu weesee nag, réew mi fi ñu toll nii dafa am loo xam ne ñun dañ koo donn. Soxna siy toog, borom lu borom kii bu rafet bii, dama koo xool benn yoon la fi tasu, mooy bañ ñee Sëriñ Fallou, dañ ñee Sëriñ Fallou rek mu fi tasu, wala fi tasu waat na. Waaw, léegi xam nga lii lu muy wund wax, ñun Sénégal dafa am lu ñu donn. Ñun Sénégal dafa am lu ñu donn, donn ko ci suñuy maam, donn ko ci suñuy baay, muy suñu pas-pas, muy waa kër Cheikh Al Adim, muy suñu waa kër borom Touba, muy waa kër Cheikh Sidi Hadji Malick, muy waa kër Bou Kounta Ndiassane, muy suñu mbokk yi nekk ci njàngu bi. Sénégal bu ñu nee suñu bien-être ak suñu bien bon vivre en commun, mooy ñun ñëpp dañoo nekk benn. Loolu nag damaa jàpp ne ñun dañ ko war a sàmm, te loolu sàmm ko day taxaw, day bokk ci ñu taxaw teg ay nit ñoo xam ne fa ñuy jëlee décision danañ xam lan lan war a jël, danañ xam lan mooy kilifa diine, danañ xam lan mooy kilifa aada, waaye danañ xam lan mooy kàddu, joxe kàddu ne lii laay def. Loolu nag bu amee ci réew ba réew mi toll fii, mboolem réew mi dañoo war a taxaw. Ma jàpp ne président Ablaye Sylla bu jógee taxaw, gannaaw ba nga xamee ne Yàlla may na ko boppam ba macha Allah, dama jàpp ne ñun waruñoo soññu ci dara, ñun ñoo ko war di soññu naan ko président ñi ngi ci terrain bi, président ñi ngi proximité, président ñi ngi def nangam. Delphine, maag yow moom dinaa ñëw mbaaw, maag yow xam yow dinañ mbaaw. Yéen ñi ci des ñëpp nag maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Jotaay bi nag dafa gàtt te ñu ngi leen di invité tamit, ku ci am jot nga ñëw ci lancement wu dimanche. Ku ñëw ci dimanche moom di nga jàkkaarloog président ni, waaye dafa am lu jaral leeral. Xam nga président, il faut nit ñi comprendre ko, ndax koo xam ne soo waxee ak waa Sénégal ba nit ñi tëddi, yaa ngi wax ak waa Shanghai, yaa ngi wax ak waa nangam, kooku lu mu la may ci jotam rek dalay doy. Te suñu borom diine yi, suñu borom xam-xam yi nee nañ nag ku la yónni nga yor maqaamam am de. Léegi yéen jàpp leen ne Ablaye Sylla mooy man, man maay Ablaye Sylla. Yéen nag moom seen yóbbante dana àgg, waaye damaa bëgg ngeen jàppale suñu liste bi. Damaa bëgg ngeen jàppale ko de, damaa bëgg ngeen taxaw. Su ngeen taxawee jàppale suñu liste, après ñun li ci des ñun dinañ ko def, ñun de dinañ ko def. Ñun nag du ñu ay nit ñoo xam ne dinañ wax fii tey, bu subaa ñuy raser mur yi.
Kenn du leen vaar.
Déedéet, damay faral di wax ne suñu kàddu yi ñoo ñu gënal suñu signature yi. Kon nag soxna Delphine, dalal sa xel bu baax, xam ne seen yóbbante président dina ko jot. Lépp lu président war a defante ak yéen du am intermédiaire. Loolu moom man mën naa si jël engagement. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di sant tamit Émilie, ndax dafa ñëw ci coalition bi, ñëw andi récépissé parti, moom ak Fatoumata ak monsieur le ministre Abdou Mbow, ñu nekk ay responsable.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.